Tey nag ñu fas yéene waxtaanee transport, mu doon lu am solo, surtout que ni réew mi soppeekoo ak politique beeg jóge. Waaw, c'est bien ñu waxtaanee parce que gëm na
Maa ngi doon liyaar waaye moom ci digg bi lay jaar.
Gëm nañ ni réew mi moom, at mi moom lépp politique lañ doon wax, 5 ans mu Macky Sall yi. C'est bien ñu laal yeneen domaines yi. Waaw, tey ñëw ci transport. Ngeen créer mouvement bu bees. Mouvement bi nu mu tudd?
Waaw, créé nañ benn mouvement, mi ngi tudd Ànd Doole Transport.
Ànd Doole Transport.
Waaw, loolu la mouvement bi tudd.
Bi ngeen koy créer, da ngeen ko yemale ci Kër Massar rek wala mouvement la boo xam ne national la, dafa wër réew mi?
Non, du yemale wuñ ko si Kër Massar parce que transport lépp la, lépp la tënk, lépp luy jafe-jafe transport la. Moo tax ñu yëg tuddee ko mouvement Ànd Doole Transport. Parce que sooy dooleel transport, du Kër Massar kese ngay dooleel. Transport bi yëpp ngay préparer pour dooleel ko. Waaw.
Mais membre yi actuellement Kër Massar lañu wala base bi moo nekk Kër Massar?
Waaw, membre yi nag dañ ko def comme siège, comme ni ko gars yi defee, comme ñuy politique ni ñu koy defee, dëkk bu nekk dañ fa am siège. Noonu lañ ko fas yéenee liggéey si kàttanu suñu borom.
Mais lu waral ngeen créé ko ci jamono joo xam ne am na fi ay syndicats yu fi ne doon fi yëngu pour transport, te yow ku la xool xam ne xale nga? Mouvement bi ay xale rek la ëmb wala?
Waaw, mouvement bi ëmb na suñuy moroomu papa, ëmb na suñuy moroomu nijaay, ëmb na suñuy rakk ak suñuy jarbaat, ëmb na tamit suñuy doom. Waaw.
Yow chauffeur nga?
Waaw, man chauffeur.
Ñan ñoo ci ne? Ay chauffeur kese wala?
Ay chauffeur a ngi si, ay apprenti ngi si, ay laveur ñu ngi si, ay mécanicien ñu ngi si.
Lan moo waral ngeen créé ko, ngeen jekk jóg ne dañuy créer sunu mouvement bopp yéen?
Waaw, parce que li tax ñu créer ko mooy transport bi ni muy doxee nii fii Sénégal actuellement avancé wul si domaine bi yëpp. Ndax tey jii nii su fekkente ni mën naa dama la si cofal ay tuuti rek, su fekkente ni ñuy wax si car rapide rek, comme naa saa moom dina ma sànni xeer, mais garaaw. Ñu wax si car rapide. Car rapide tarifam gëj na wàcc il y a 5 ans. Kenn gisul tarifu car rapide. Mooy waral bu tawee ñu yokk paas, bu tawul ñu wàññi paas, parce que amatul tarif. Te car rapide boobu noonu mi ngi fay ay droit am, mi ngi ut visite, mi ngi dagg assurance, mi ngi fay droit de stationnement, di def lépp.
Kon transport car rapide ci transport régulier la bokk.
Transport irrégulier, non, bokkul si transport irrégulier. Transport irrégulier mooy loo xamante ni koo xamante kenn validé wuñ ko, comme kalando, comme war gaynde.
Loolu dinañ ci dikk ci Waaw, en commun.
Car rapide transport en commun la. Waaw, transport en commun la. Car rapide transport en commun la. Léegi ne li ñu bëgg ci loolu mooy chauffeur yi nga xamante ni ñoom dañuy verser chaque jour 15 000. Borom ñu yor 25 places bi, ñu yor 30 places di verser 20 000, ñu yokk leen seeni salaire. Taxaw si loolu. Loolu moo tax ñu créer association pour jàppale leen mouvement bi.
Da yéen ci li ngeen di daw ngeen di fayeku wala da ngeen am salaire yoo xam ne?
Waaw, chauffeur car rapide nag am na salaire. Mais salaire am 10 000 la. Waaw, moom ñett moom 25 places bi 3000 lay verser, 30 places bi di verser 20 000. Léegi nag loolu lañ bëgg mu jeex.
En même temps ak Ndiaga Ndiaye aussi tamit noonu lay doxee.
Waaw, Ndiaga Ndiaye am ñoo xam ñu ngi dawal mais duñ fayee ko salaire, parce que lu ñu am la ñuy yóbbu. Am na chauffeur yu bari yoo xam ñu ngi dawal mais duñ fayee ko salaire. Waaw, parce que balaa sa salaire bee jot nga lekk ko. Waaw.
Mais tey jii balaa ñuy dikk ci jafe-jafe yi dëgg, da ngeen gisul seen bopp ci ñiy waxal transport fii wala déet? Maanaam am na fi ay syndicat.
Ñan ñooy syndicat yi?
Mais regroupement te ñoom Gora Khouma, ñoom Alassane Ndoye, ñoom Pierre Mbakhane, ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñooñu tey jii laay doon dégg ñu wax ci trop transport. Wala ñooñu dal leen waxalul am déet, wala lan moo xew?
Xam nga réew mi su problème yi amee day jaxasoo. Xam nga tax muy jaxasoo? Syndicaliste, c'est pas forcément war a jiite chauffeur. Syndicaliste, c'est juste une défense nga xamante ni chauffeur day am problème mu taxawal kaasal ko. Si biir loolu si lañ nax suñu papa yi, moom ñoom ñu ñoom syndicat ñu jiite mag ñi. Jiite bi ñu leen jiite nax leen. Li ñu leen naxee mooy dañ leen gëm la ñu ñoo leen war a jiite, fekk c'est faux. Si dañuy am problème, chauffeur day am problème ànd si kër transporteur, ñu xaarloo chauffeur bi si bunt bi, syndicaliste bi dugg génn ne ko waa après dinañ gisante waat. Mais problème bu amee ñu woo la nga ñëw, yow en tant que syndicaliste nga war a taxaw mooy chauffeur bi toog, transporteur bi toog, nga toog nga saafara jàngoro bi. Du dëgg. Léegi nag chauffeur moo koy jiite, parce que l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Nit ku nekk nañ ko jox li nga moom.
Mais ñoom ay anciens chauffeurs lañ.
Déggoo li ma la wax de, dama ni la ay ancien chauffeur bañuñu ko, nangu naa ko, bañu ma lool de. Comme neex nga nekk ancien chauffeur, mais suñ la falee da nga war a def sa àq ak sa yelleef di tax nga doxal li nga xam moo tax ñu fal la. Mais duñ la fal nga dem toog sa kër. Man mii xaw ma ko, Xaw ma ko.
Xamoo kan?
Ñi nga tudd nii, mosuma leen gis bët ak bët.
Xamoo Gora Khouma?
Su weesoo écran.
Surtout au niveau de Kër Massar, xamoo Gora?
Mosuma ko gis. Xam nga, xam nit bokkul ak gis. Xam man tey su ma laal ma naan la xam naa la parce que gis naa la, mais xam nit bokkul ak gis nit. Man su ma la falee, c'est forcé dama laa war di gis.
Man côté bi may waxee mooy condition de travail des chauffeurs.
Waaw.
Est-ce que ñoom ñi ngi ciy wax di leen waxal? Parce que nit ki aussi tamit bu nekkee un travailleur, condition de travail mooy nga xool ba nan lay améliorer, nan lay yokkee ci wàllu salaire, ci wàllu wér-gu-yaramam, ci wàllu contrat. Peut-être un syndicat ci côté boobu lay taxawoo.
Non, Chauffeur yi waxaluñ leen, kaasaluñ leen.
liggéeykat. Te pourtant ñi ngi gën di wax.
Non.
Kon ñoom lan lay wax?
Seen intérêt ak intérêt transporteur. Chauffeur, ñetti point moo war a tax mu grève. Chauffeur war na grève parce que amul contrat. Chauffeur war na grève parce que salaire bi nga ko fay baaxul. Chauffeur war na grève parce que condition yi ñu koy teg baaxul. Boobu ba léegi ñuy grève, te li ñuy grève loolu amul suñu intérêt nekk si ñun. Grève bi passé la suñu intérêt nekk mooy yokkum salaire yi. Yow ñu fal la 28 ans, benn point rek nga gañeegum muy yokkum salaire. Les conditions chauffeur yi anam, seen mutuelle de santé, seen retraite, seen IPRES anamu. Anamu ba tey waxuñu si.
Ba léegi yooyu yëpp amul.
Ba léegi ba Non, boo ko déggee wax ma ko, ba tey waxuñu si.
Contrat du embauchement.
De ba tey waxuñu si loolu. Seen intérêt rek dañuy xëy xëy ne la grève, nga ñëw taxaw grève, ñu jékki-jékki ne daw ne daw. Léegi nag loolu lañ xam, moo tax ñu taxawal mouvement bi pour lii jeex fi. Waaw, ku nekk ñu jox la li nga moom.
Maanaam yéen ñiy liggéey ci oto bi.
Ñu liggéey si transport bi.
Ci transport bi en général.
Waaw.
Bu léegi defal ma compartiment wu ñiy liggéey ci transport à part chauffeur bi, ci ñan la?
Ñi liggéey si transport, mais soo si génnee chauffeur ak apprenti, ko ku siy des?
Coxeur bi bokku ci ah.
Receveur si la bokk, coxeur si la bokk, apprenti, receveur, coxeur, apprenti. Bu la neex nga boole si laveur parce que transport la, parce que oto koy fay ak mécanicien bi. Ñooñu ñëpp si transport moo leen ëmb. Waaw, parce que moo leen jaboote.
Te gisoo leen seen bopp ci transport.
Déedéet. Chauffeur bu amul mutuelle de santé, amul retraite, amul caisse sécurité sociale, gisul boppam. Liggéey neex na, mais avant liggéey, mais sa retraite.
Léegi balaa may jox saa yéen assurance, man peut-être xaw ma ci lu bari. Yé chauffeur bi la ñuy assuré wala oto bi?
Waaw, question boobu neex na ma trop. Assurance moom assuré wul chauffeur de, client bi la assuré. Waaw.
Kon yéen vous n'êtes pas assuré.
Non.
Ak seen liggéey nu mu bëri ay risques.
Am assuré wul chauffeur, client la assuré. Waaw.
Te yooyu yëpp ñoom boolewuñ ko seen revendication, mosuñu taxaw.
Mosuñu ko taxaw wax, parce que xam naa point boobu neexu leen. Ñoom si li leen neex mooy ñu wax, ñu yuuxu, après ñu dem peto, ñu gis leen, ñu arrange situation boobu, ñoom ñu dem nekk si leneen.
Kon yéen da ngeen jàpp ne syndicat yi syndicat wu chauffeur yi la, syndicat wu transporteur yi la, mais du syndicat wu chauffeur yi.
Merci. Mais nag chauffeur yi, ñun suñu biir loolu la ñu xam, moo tax ñun ñu bokk ndey bokk baay, xam ni transporteur transporteur ay xaritam, mais chauffeur chauffeur ay xaritam. Voilà, chauffeur chauffeur la koy dooleel.
Kon ñoom kaasaluñ chauffeur, seen bopp lañuy Kaasal.
Déedéet. Kaasaluñ chauffeur, seen bopp la ñuy kaasal. Parce que tey jii nii soo xoolee mooy li ñu doon wax, am na fan yii passé bi accident yi bëree, ñu ne waa porte bagage Versailles nañ ko fi jëlee, mais oto bi muy jógee France di ñëw, bus bi amul porte bagage, amul Versailles. Fa la transporteur bi jaar ba bus bi am porte bagage, am Versailles, méngoog li ne si carte grise oto bi.
Te bu demee visite technique ñu jox ko.
Ñu jox ko, valider ko. Fan la jaar ba loolu am? Lañ wax si loolu te ñoom xam nañ ko.
Après loolu dina gën a peut-être yooyu ci corruption bi lay dugg ak yooyu ak ça.
Macha Allah, sëñ Salim, li nga def nii ci période bi sax dafa baax, parce que wax dëgg fa Yàlla, chauffeurs yi dañoo sonn, système bi dafa war a changer. Man góor a xuma invité naa ko fi lu mat 50 fois, yaa ngi dégg, man te problème mu chauffeur yi réglé wul. Diallo ñaa invité naa ko fi lu mat 50 fois, yaa ngi dégg, ba tey problème mu chauffeur yi réglé wul, maanaam bougé wul. Yaa ngi dégg, Mbaaxaan invité naa ko fi lu mat 50 fois, ba tey problème mu chauffeur bougé wul. Donc nag il faut système bi soppeeku. Lii ngeen wax nii, lii man dama leen di encourager, yéen chauffeur yi, da ngeen koo yeex a def, parce que yéen non seulement sax waxuma la yéen chauffeur moom ñëpp ko yeb, ba ci emprunté bi sax da koo yeb. Comprendre non, chauffeur moom mooy koo xam ni doo comprendre quoi. Donc nag jot na nag yéen ngeen xam seen bopp, parce que nit ñi mbubbu ci yéen di jaar di jàll di régler seeni mbirum bopp dafa bari. Lii ngeen def nii ab jéego la ci fulla, donc comprendre lii ab jéego la ci fulla goo xamante ni yéen a ko def, mais yéen ci seen bëri biir chauffeur yi tamit da ngeen a bëri ay défaillant. Waaw, ñoom ñii Ah, dafa cee bari.
Tu as parfaitement raison.
Parce que yéen benn bopp bi ngeen war a doon, du ngeen ko doon. Léegi yow nan ngeen, yan plan ngeen mën a fexe pour doon benn bopp? Parce que bu ngeen doonee benn bopp, lépp lu ngeen di xeex mën ngeen ko am.
Waaw, léegi.
Waaye benn bopp boobu ngeen war a doon, pour man loolu mooy li nga xam ne mooy njëkk a jafe ci yéen.
Waaw.
Combat boobu.
Waaw, borom xadara bi, li nga wax dëgg la.
Tarix.
Borom xadara bi, xadara bi laa ko tuddee. Tuddee ma la tarixa, borom xadara bi laa lay tuddee. Waaw, xam nga tey jii nii dañoo am sunu ay projet. Sunu projet ñu ngi def chaque dañuy def chaque semaine dañuy ubbi panel. Dañuy bokk toog waxtaan, am nañ suñu ay groupe, bokk toog waxtaan. Di def suñu ay cotisation pour soo feebaree ñu mën la faj. Soo amee jafe-jafe ñu mën a ñëw.
Waaw.
Waaw, léegi nag li ñu bëgg mooy transporteur bi ci boppam la ñuy waxal, parce que chauffeur dëgg la.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni manko, mais ñi manko ñooñu jànguñu métier. Yow mi tey sa métier mi nga nekk.
Waaw.
Ku la si bëgg a doxloo leneen da ngay bañ, parce que da nga kaa tarbiyu, da nga see sonn. Mais ku jàngul métier rek la ñuy moom la ñuy drapé. Ku jàng métier du def loolu. Chauffeur dafa am, chauffeurantu am.
Chauffeur dafa am, chauffeur
Chauffeurantu am. Ñi nga xam ne ñoom ay chauffeur lañ mooy ñu jàngi métier. Chauffeurantu yi mooy ñi nga xamante ni dañuy ànd ak sa xaritu chauffeur rek, fooy dem yóbbaale ba jékki-jékki nga mën a dawal. Am màgg dawal, am permis, xam nga.
Waaw.
Kooku chauffeurantul, kooku la ko fay mu dem, parce que xamul la mooy inconvénient oto, xamu ko. Xamu ko. Léegi nag si biir loolu si la garage yi di profité di la jox yenn poste yoo xamante ni maîtriser woo ko. Ndax nit ku nekk dañ koy jox li mu moom.
Waaw.
Léegi nag fexe nañ si liggéey bi ñu liggéey. Chauffeur dootul saagaate moroomu chauffeuram. Dootul xas moroomu chauffeuram, dootul tuurati deretu moroomu chauffeuram.
Mais chauffeur ay jamono noble la ñu woon. Est-ce que xam nga chauffeur yi dañoo toll benn moment boo xam dañoo cité.
Mais ba tey- Mais
Costume yi sos waxuma lool, chauffeur yi ay ndaanaan lañu woon.
Mais li waral loolu mooy
Am na ay jamono jigéen ñi chauffeur, jëkkër chauffeur rek lañu wut.
Mais ba tey.
Bañoon ko bay baleen di way naan chauffeur bu ndaw xaw ma yaa mën a kii, dañ leen daan sax taasu.
Mais ba
Chauffeur yi nii gars yi nekkee stade ñoo nekkoon ca kaw.
Non, mais ba tey. Mais
Non, loolu naaw na saay.
De, mais ça.
Déet, parce que
sunu lii sunu sunu njiit yi.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñoo nelaw. Dëgg neexul, mënoo jiite ay xale. Depuis 95 ba léegi, 28 ans. Xale yi xamoo leen, seen papa rek nga xam. Tey jii bu ñëwoon taxaw, ñun xamuñu ko, pour te dire vrai. Musta toog ak ñun, musuñu ko gis face à face. Musul xam ñun lan mooy suñu jafe-jafe. Musu ko xam.
Eh, mais nag lu mu ci yëg nag, sol tànkam dem ci rajo yeeg télé yi.
Déedéet. Adja, Adja, rajo télé dafa rajo télé rajo télé dafa am lu ko jiitu.
Dénoncé ko nag. Mënoo toog fii ne xamoo góor
Xam la moo jiitu rajo ak télé?
Waaw.
Ngay ñëw si arrêt bi nga xamante ni moo lay fay yow. Nit du bàyyi nit du bàyyi nit du bàyyi cosaanam.
Mais mënul wër arrêt yi ci Sénégal yëpp mënul nekk.
Mais Arrêt bi, ah dëgg la, arrêt bi, mais arrêt bi Sénégal mënoo ko wër, dëgg la, mais arrêt yi Sénégal yëpp seen xaalis chaque jour nga téye seen xaalis balaa jant bee so. Chaque jour nga téye seen xaalis balaa jant bee so.
Oto bu ne ñaata lay lii syndicat Oto bu ne ñaata lay lii?
Oui.
Car rapide bi ñëw 25 places bi njëkk a ñëw, 350 lay bindoo.
Ndiaga Ndiaye.
Bu dee gaal bi bu ñëwee 600 lay bindoo, mooy 25 places bi. Ndiaga Ndiaye bu njëkk a ñëw bind 1000 francs lay bindoo.
Bis bu ne.
Bis bu ne. Léegi imagine toi 500 Ndiaga Ndiaye di fanaan ci benn garage. Ndiaga Ndiaye bu nekk cinq Ndiaga Ndiaye Kër Massar Dakar la ñuy daw parce que amatuñ fu ñu jëm. Ndiaga Ndiaye bu ne di bind Kër Massar 5 fois. Loolu xam nga ñaata la si xaalis?
Te heure bu bindoo joxe 1000 francs.
Waaw, loolu xam nga ñaata la si xaalis?
Te
Kër Massar am 16 arrêt ak benn garage.
Bu bindoo 10 fois rek 3500 la.
Jeex na, 5 fois nga koy def rek mu nekk 5000 5000, garaaw benn Ndiaga Ndiaye bu nekk nga def ko 5 Voilà.
Moo tax ma wax la loolu. Bu dee 10 fois rek 3 3500.
Léegi yow Ndiaga Ndiaye bi daw, Ndiaga Ndiaye fi mu nekk tey nga fay encaisse xaalis, moo ko dañ la ko aal, état moo la ko aal.
Seen yéen garage yi xaalis boobu ana xaalis?
Saliou.
Mais xaalis boobu, mais xaalis bi président yeeg président moom moo ko yor.
Saliou, may ma foofu. Yow
Président garage bi wala seen
Garage yi yow gisoo kii garage ñii.
Day am kees.
Chauffeur yi dañuy noos ñii baa leen xam garage boo dem di fa fekk ak forox caay ca wet ga.
Léegi Saliou, ba pare sa garage sax moo ci tane.
Forox caay.
Mais yéen da ngeen ni ñaata lañ leen di fay? 10 000. 10 000 lañ leen di fay. Mais muy car rapide, muy taxi, muy ak lu mu mënti doon. Li ngeen di verser rek journalièrement, moom la ci borom oto bi am. Leen yéen la ngeen di am moo ëpp li borom oto bi di am.
Waaw, léegi Léegi kaay bañ.
Dëgg la wala dëgg? Mais da ngeen di am des fois lu ngeen yóbbu ko.
Xam nga àdduna.
Man mi jéemoon man mi juumoon ba dugg ci taxi.
Déedéet, xam nga àdduna.
Am na.
Àdduna dañuy laayante biir.
Naa fa dugg
Waaw, aca waxal.
Dama lay nangul li nga wax.
Waaw.
Waaye li ñuy amaat lépp day tourné waat desaat ci kaw tali bi, muy corruption bi am ci biir transport bi.
Samp yi.
Waaw, muy oto mënul am visite, am assurance, am këyit yëpp, fu mu toll ne alkaati tardeel ko, li ngay am anam amalutu la njariñ.
Kan
Dafay non, dafay jeex, moom lañ bëgg kay mu jeex bañ a amati.
Ah déedéet, Mais oto nan la mën a am pièce am yëpp?
Pièce complète.
Ñu jàpp la.
Ça moom
Ñun ay banlieusards lañ.
Waaw, non, déglu ko, déglu ko mu wax ko kañ
Man Saliou,
Am na de.
Waaw, mais da nga koy déglu.
Man
Léegi man dama ko laaj question laa la posé, waaw.
Man Saliou. Man Saliou, banlieusard la. Si banlieue bi laa dëkk.
Waaw.
Yow yaa ngi yor sa oto di dawal.
Waaw.
Kii mi ngi jël taxi, kii mi ngi jël kalando.
Waaw.
Oto bu am këyit.
Waaw.
Ñaari cause la war a jàkkaarloog alkaati. Ñaari cause la war a jàkkaarloog alkaati.
Lan?
Muy ban ak ban?
Benn bi dañ laa war a contrôler, bàyyi la nga dem. Beneen bi mooy maa ñaan ma ko Yàlla, mooy bu accident amee, muy ndogal.
Waaw, léegi lan mooy jafe-jafe?
Mais buñ la contrôler say pièces matul.
Dañ laa war a Say pièces su matul.
Dañ la war a bindal.
Waaw.
Dañ laa war a bindal nga dem fay contravention wala ñu yóbbu la mise en fourrière.
Waaw.
Mais say pièces su matee, dañ laa war a bàyyi nga dem.
Waaw.
Ah, mais bu say pièces matee dañ lay bàyyi nga dem.
Man dund naa loolu ci tali bi.
Déedéet, ça ñun ñun dëkk fi leen dëkk.
Da ngay gis
Ah déet, man saa yi ma génnee buñ ma contrôlé
Léegi nag.
Mii.
ma matal, dañ may bàyyi ma dem.
Anglu xaar Yàlla bi dafa mel ni policier man lañ fa nekkal.
Man ak xam nga man ak yow xam nga man ak yow bokkuñu si réew mi.
Ku baax.
Bokkuñu.
Bokkuñu position bu ñu nekkee si réew mi.
Ah kañ, ñoo bokk même position.
Déedéet.
Sénégalais nga may sénégalais.
Oto la rek la yow.
Déedéet, oto du oto de.
Caaxaan.
Yow waykat boobu jàpp ñu ko fi woon ndax mu doon waaj a
xam nga la mooy différence
Waaw.
Déedéet, oto du oto.
Non.
Du problème statut.
Sadio.
Mais dañ may Waaw, mais dañ may déglu, mais dañ may.
Saa yow dawoo transport.
Ah, mais particulier yi dañ leen di visite, dañ leen di
déglu ma, dañ lay arrêté.
Transport en commun bokkul ak particulier.
Waaw, déglu ma, dañ may arrêté.
Y a beaucoup de différence.
Laaj ma ana sa permis, ma joxe permis, assurance ñu jox ma joxe assurance, ñu contrôlé.
Loo yor?
Waaw.
Loo yor?
Particulier.
Oto.
Xam nga yoroo kalando.
Waaw, mais kalandoo kañ Kalandoo jóor rek la wut.
Kalandoo. Yéen nag xam nga
Loolooy problème.
Voilà, kalando valable boo ko may wax.
Non, seen xeex fan la?
Waaw, valable.
Benn yow tamit dawaloo car rapide, xam nga.
Waaw.
Kon mënoo xam li nekk si biir.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Voilà, Adja.
Déedéet.
Waaw,
Tontoo goo de nga naan Adja.
Neen daf may laaj, neen daf may laaj, neen daf may laaj, moo tax ma wax la lan nga bëgg ma tontu
Non, Déedéet, xam nga lan nga war a njëkk a kaas en tant que chauffeur. Xam nga lan nga war, xam nga yow en tant que ku jiite chauffeur. Xam nga yow fi mu toll lan nga war a njëkk a kaas? Da nga war, man dafa naan da ngay ñëw daal di ne sunu kalandoo yi lañ bëgg ñu jox.
Mais kalando Mais c'est la
Non, déglu ma rek sëñ bi. Lañ bëgg ñu régulariser ñu.
Merci.
Bu ko defee dootuñu nekkati clando.
Clandestin.
Yaa ngi dégg, dootuñu nekkati clandestin ci réew mi. Ñu ngi daw diggante Kër Massar nangam clando yooyu nañ ko identifier. Ñu defal leen luñ ko xàmmee daan defaloon nañ leen ko fi ba defal leen fi vert blanc.
Waaw.
Clando yi di ko bañ, mujj gi ñuy def ay vert blanc yu sew.
Waaw.
Mujj gi sax ñu génn ci parce que dañ ko doon bañ, ñoom ñi ñoo ko bañ.
Léegi, xam nga Xam nga
Mais ba pare ñoom Sa Ndiogou ñoom ñii. Li ci ëpp ay attestation la ñuy dawalee. Kaay ma wax la. Yéen ñii, man damay jël noonu jël rapide.
Da nga jël rapide.
Dama ko doon jël.
Da nga ko doon jël.
Waaw, mais da ngay gis bu jubee policier, nga gis apprenti bi wàcc dem gisee ak chauffeur bi, ñu waxtaan ba juboo, wàcc doog a jëm ci policier bi. Xaw ma nag lu ñuy lijjanti. Mais yéen aussi ñu ci bari liñ ciy arrêté seeni pièces du mat.
Waaw, léegi da léegi nag Léegi nag moom laa lay wax.
Loolu da nga koy nangu ba pare.
Léegi état léegi état de droit, réew moo xam dafa am droit, am démocratie.
Ko fi la ñu dëkk ci dëkk bi yow it. Waaw.
Xam nga ni muy doxee.
Waaw.
Mooy alkaati boobu warul bindal kenn attestation.
Lu tax?
Benn, parce que yow mi bindal chauffeur bi nga xam dafa manqué pièce attestation, li ñu teg chauffeur bi dañ la kaa war a teg si yoon, si réew mu am droit.
Waaw, lu tax?
Parce que xam nga lu manqué kayit.
Mais kooku liggéeyam lay def, Non?
Déedéet. Déedéet, liggéey, xam nga la mooy liggéey.
Waaw.
Liggéey mooy dama laa jàpp, yow li nga ma wax ak lii nekkul benn. Da nga ni ma da nga gis ñu manqué ay kayit, ñu bind leen attestation, kon kooku
Ah, yow ki joxe attestation bi moom ngay wax waru ko joxe.
moom laa Foofu laay wax ak yow ba pare. Kooku waru ko joxe.
D'accord naa ak yow. Waaw, d'accord naa ak yow.
Benn Ñaareel mooy su la ko joxee, taxawaat tali bi jàppaat la. Ñoom bu jàppalee am ñoom ñaar dañoo war a bokk benn atte bu ñu atte.
Waaw, loolu D'accord naa moom. Waru la jàpp.
Ñaar ñëpp a jalgati.
Ñoo bokk, ñoom ñaar ñëpp a jalgati yoon.
D'accord.
Ñaareel bi mooy yaa ngi may xale bi nga xamante ni mi si ginnaaw toog mën a dawal te amagul ba tey moyen pour ut permis. Li nekk si xelam mooy saa su ne dem uti attestation, yab la yab ay borom ay responsable di leen dawal te xamul sax li àdduna bi di riir, parce que yaa ngi koy may fi foofu lay commencé.
Waaw, parce que man lenn li aussi du ma ko mën a incomber au policier. Xam nga lu tax? Man semaine passée rek dama ñëw ba golf ci Elisabeth Diouf bi. Ma jóge ci BRT bi di jàdd pour dem, ñu teg fa xaw ma lan lañ fa teg, ma jàdd noonu, policier bi ni ma taxawal, ma taxaw, mu ne ma say pièces, ma jox ko samay pièces yu mat, mu ni ma dama lay jàpp. Ma ne ko lan nga may jàppee?
Code de la route bi nga maîtriser wul.
Ah.
BRT waroo li ngay def kenn musu ko gis.
Ankañ foofu yoon la.
Yow bu fekkoon BRT bi di daw musiba am.
Saa xamoo fi ma wax de, boo toppee BRT ba ci Elisabeth bi da ngay jàdd dem ci jumaa ju mag ji.
Yow yaa yéeg ci BRT bi yow de taximan ba defoon nga def.
Déedéet.
Yéeg ca pont ba yow ci BRT bi nga jaar.
Ah, du loolu de, du loolu. Léegi kii xam na li may wax. Léegi nag après ma ne ko lan nga may jàppee? Mu ne parce que fi nga jaar waroo fi jaar. Ma ne ko mais oto yëpp fi la ñuy jaar. Pourquoi man waruma fi jaar?
Oto yëpp taxul mu nekk yoon.
Moom laa lay wax.
Mais ku jógee ci hôpital bi ngay jaar.
Mais taxul mu nekk yoon.
Léegi nag
Mais yoon la parce que ñoo ko ubbi.
Mais tey
Léegi xam nga lan la def bi mu mate mu ma ne ko léegi bindal ma, ma dem fay ji. Fu may fayee, Dakar wala fii Golf? Mu ne ma non, non, Plateau. Ma ne ko bindal. Mu jóge mu delloo ma samay pièces ni ma bu fi bu ko defati. Mais pour te dire que ni dafa am loo xamante ni nit ñi aussi ak chauffeurs yi ñoom ñooy encourager yenn pratiques yi.
Xam nga man mi jiite dama am benn problème fan yii passé si police Diamaguène Sicap Mbao. Sama ñaari njaboot ñoo fa nekkoon, daw ba dal si yoon.
Bi ma demee, dama wax carrément accident bi, man maa tooñ, sama njaboot ñoo tooñ. Nit soo koy dimbali, loolu nga koy wax, mais bul ñëw yow njiit bi nga gëmloo chauffeur bi ne ko tooñoo parce que am nga branlo, loolu du yoon. Nit su tooñee, da nga naan carrément da ngaa tooñ, nga jubbanti ko si kanamu ki nga xamante ni mooy kilifaam. Boo paree nga génn nga wax ak moom.
Loolu mooy dëgg.
Mais yow kii nu mu tudd, Saliou. Léegi dama bëggoon ñu gën a wax ci transport irrégulier ak concurrence déloyale yéen bi ngeen di dund.
Développé ko.
Yéen transport en commun ngeen gis nañ ay way war gaynde, gis ak yeneen transport yoo xam ne ay particulier ñoo koy daw. Te ñooñu duñ transport buñ régularisé. Loogi loolu ban taxawaay ngeen ci fas yéene am ak ngeen demande ngeen di def foofu noonu ci côté boobu?
Waaw. Loolu taxawaay bi ñu si bëgg mooy yow mooy mu jóge fi si kàttanu suñu borom, parce que tey jii war gaynde bi nga xam dafay jógee, dafay déparé Touba, buy ñëw dina rey ñetti borom kër.
May mu
War gaynde bi kese bu duggee biir Touba.
Dana rey.
Ñetti borom kër.
Comment?
Chaque jour moom ñoom lay rey, war gaynde bi.
Naan accident wala?
Non, du accident, si poste.
Poste?
Taximan bi nekk biir Touba, ñu valide ko mu valable. Client bi génn du ko jël, war gaynde bee ko jël si ba buntu këram, rey na ko. Bis bi bind si garage bi, yow mi ko yow mi waroon jël taxi dem si bis bi, rey na garage bi. Bu ñëwee Dakar noonu lay reyee.
Ñan ñoo war gaynde Allo Dakar?
Alors Dakar te benn mooy lan? Mooy valableul, lu valableul di yàpp ay nit ba pare di rey transport. Loolu tegul fenn loolu.
Nga caa dem.
Mais ñu nangul leen ko aussi, takk der yi du leen arrêté du leen.
Non, xam nga mooy li ma la wax.
Mais Omar, may ma foofu tuuti. Xam nga tamit lan moo tax war gaynde yooyu, man pour ma dugg ci moo may gënal ma dem jël samay bagage taxaw ci tali bi jël oto.
Ande war.
Xam nga lu tax? Problème mu sécurité mi ngi ci. War gaynde boobu day ñëw jël si la ba sa buntu kër. Say waa kër gis ko, ñëpp gis ko. Mu delloo la ba fa nga jëm, ci buntu kër la lay wàccewaat. Loolu benn la. Mais ñaar ñii nga xamante ni aussi, waa xaaral, ñii nga xamante
Waaye gaynde gi nga war moo wóoru. Yow da nga comme sécurité ngay wut rek, waroo yéeg ci gaynde.
Ah,
Mais xam yow
Ba nga yéegee ci gaynde.
du gaynde, oto bi lañ ko tuddee. Yéen a wax léegi ni moom ñee la.
soxna Adja, yow.
Waa xaaral ma eggali, may ma.
Ba nga yéegee ci gaynde rek.
Léegi beneen bi, am na ci ñi nga xamante ni via application yi nga leen di woowee.
War gaynde dawuñu normal. Te li ñuy daw jaaduwul.
Ba tey aussi yooyu yëpp problème mu sécurité moo tax nit ñi di leen woo wala di jël seeni service.
Mais am na manque de sécurité.
Mais am na manque. Mais bu dee yéen nga xamante ni taxi, bu dee supposons ñu jël taximan simple. Tey jii da ngay gis ku wàcc jox siirumaan. Léeg-léeg yenn délit yu bari da nga koy dégg ci tali bi, du borom oto bee koy def, ñin koy jox ñoo koy def. Loolu chaque jour ñu dégg ko. Am na ci bërki dem maa ngi déglu rajo yi, émission yi dem ay tës ak ñoom jommet yi.
Merci.
Da ngay dégg ñun la daf maa yóbbu ba tel endroit, wàcce ma fa nangam wala dara wala agressé ma. Yooyu yëpp da nga koy dégg. Mais yéen aussi yéen a war a assainir milieu bi.
Man de pour man yow ba sooy wax sécurité, di nga yëg si lu valable.
Waaw.
Yow déggoo li ñu wax, nee na la irrégulier mooy xam naa li nga wax valable benn.
Non, kii côté sécurité bi mu yow xam ne yow xam ne tey jii
Ah.
Am man si voilà lu
xam ne yow da nga wax ci côté maanaam législation kayit yi mu war a am amu ko.
Waaw, man ma wax ci côté
merci.
Mais ci confort, ci
sécurité personne bi.
Si kanam si confort la
confort lay wax, ci confort.
Waaw, mais c'est
Mais confort y
léegi confort.
mooy xam nga wax na ko dëgg.
compris sécurité.
Mais
Léegi confort.
Mais li mu ko wax dëgg la.
confort xam ne bu ñuy wax
Ah
Booy wut
confort, sécurité moom.
Mais confort mën na am te sécurité du am.
sécurité ba nga non, mais bu
Man sécurité laa wax.
Mais yéen tey
déedéet, mais confort bu amul
sécurité amu fa. War gaynde nga naan sécurité.
est-ce que yéen tey jii li ngeen war a def
sécurité du confort. Parce que
Bàyyi leen war
maanaam
Wax ni comprendre na ko de, muy may.
tey jii nii war gaynde, wuy ma, war gaynde Adja, war gaynde tey su caaxaan joxe dëgg des.
Waaw.
Bépp chauffeur bu ko daw transport en commun nga war a yor, wala yor poids léger wala yor poids lourd, pour te dire première sécurité. Parce que ay responsable nga yab, ay responsable nga yab.
Waaw, loolu yëpp ci réforme yi ngeen war a demander la bokk.
Moom mooy li ma la wax, mooy njiit yi fi nekk ni ñu voilà ni ñu nelawee si carte gi.
interrégion ngay def
Dañoo nelaw, dañoo échec si carte gi mooy suñu
Ni ñuy nelawee ci.
Mais yéen dafa mel ni da ngeen a siis nag, parce que d'habitude war gaynde yi yéen a leen di dénoncer à chaque fois suñu taxawee
njiit yi.
Non, xam nga kii xam nga
fenn pour jël ñu rek
Xam nga
yow xam nga man lu tax ma ànd ak ñoom foofu ah.
ñu woote pour boole leen.
Man xam nga man fa laa
ñun dañuy defar, xam nga kuy defar,
Non, defaroo leen kay
leen di delloo, xam nga man fa laa
déedéet, kuy defar
yéenay
xala
faaw nga yàq ba pare pour nga mën a defar.
Xaaral Omar, ci lan nga ànd?
Réew
Saliou man
Nee na ñoom sax wax nañ
moom boo ko bëggee defar.
Saliou ñii
ko, dañ koy kaas chaque jour, nee nañ yéen da ngeen a
Waa
Déedéet,
siis ci seen métier bi.
Saliou, Saliou,
Saliou
déedéet, déedéet.
mayel Omar, am na ci lu mu ànd.
man xam nga fan laa ànd ak yéen, fan laa ànd ak yéen ah.
Waaw.
Omar, ci lan nga ànd?
Man dama bëgg ñuy légal.
Ah.
Voilà.
Yow mënoo di fay li nga war a fay yépp li oto laaj ah di ko fay normalement. Léegi kenn koo xam ne yow benn permis bi muy am pour daw kii transport interrégion amu ko, yorul transport en commun. Beneen bi topp mooy droit yow yi ngay fay moom fayu ko ba pare di la concurrencer.
Fayu ko.
Loolu ci réew mu normal loolu warul am.
Waaw,
Waaw, mais c'est que
Foofu laay wax ak yow. Merci.
dernière question.
pour man war
Léegi nag.
Mais yéen
nañ leen a légaliser fexe ba parce que
Dernière question, Saliou.
Léegi
tamit da ngay
waaw.
xoolal.
Waaw, loolu laay wax.
xool li la béti wax ci car côté bi la béti waxee, côté la boo xamante ni bi loolu état war na xool nu ñu war a fexe ba war gaynde nekk loo xam ni day jaar fi mu war a jaar ba noppi am. Parce que tamit amam dafa wane ni am na benn vide bu am.
Waaw, te nit ñi dañ koy jël bu baax sax.
Comprendre te vide boobu am, vide boobu am moo tax tey jii xam nga
Non, moom la ñuy voyager, moom la ñuy
Ah,
moom wax na la côté sécurité.
voyager, moom la ñuy voyager.
loolu la.
Xam nga tey wax na la côté sécurité, mais côté boobu mu la wax noonu Côté la tamit bu kii, parce que da
Léegi
Am solo.
ngay gis nit koo xam ne 4 heures du matin la war a jóg pour dem.
Waaw, doo dem taxaw ci tali bi di jël oto.
Munta dem kii jëli taxi.
Teg ci aussi.
War gaynde bi dina ñëw ba ci këram.
Léegi
Voilà.
Donc loolu war nañu xool nu ñu ko régulariser.
Foofu rek
Teg ci aussi da
Léegi si biir loolu.
régulariser foofu rek.
ngeen a bëgg a dee ci Njaga Njaay car rapide.
Si biir loolu.
Waaw.
Xam nga réew aussi Njaga Njaay car rapide
Non, si biir loolu si lañ indi si lañ
Loolu tamit, waaw, loolu munta ne.
Ci li saa wax, waaw.
Si biir loolu.
Il faut tamit ngeen kaas ay car rapide.
Ñu
Ablaye Wade bëggoon na ko fay jëlee far dem.
Ñu def ay réforme. Waaw.
jële fi Njaga Njaay car rapide.
Léegi nag
Waaye il faut ñu xool nu ñu kii.
Waaw waaw waaw
si biir loolu, ñun projet bi ñu yor mooy su fekkente ni bëgg dañ ko war a valider, utal ko ay këyit moom war gaynde.
waaw
Waaw.
Chauffeur bi ko yor mu am transport ba pare ñu utal ko salle boo xamante ni fa lañ koy former, di ko wax ni ñi muy yab ay kilifa lañ, ay responsable lañ.
Ci tënk ñu régulariser leen.
Voilà, ci kaw ñu régulariser ba pare utal leen salle boo xam comme ça bu ñu jógee fi dem Touba, bu ñu àggee Touba
Yéen a ngi am formation yéen.
D'accord.
ñu ngi am formation. Yaa may dégg, suñu àggee Touba si kàttanu suñu borom ñu xam ne ñi code de la route fi amoon ak bii nekkatul benn.
Waa léegi temps bi jeex na Omar, xam naa danga naan ko lu ñuy xaar ci nguur gu bees gi.
Peut-être que nguur gu bees li ngeen ci xaar ak appelu seen garage bu bon bi ci Kër Massar bi aussi tamit nga tëjaale ko.
Ah, dafa bon, dafa bon.
Waaw, dafa non, dafa bon, dafa bon a bon sax, bu bon dafa bon.
Mais garage boobu xanaa moom baaxul.
Comme genre pompier yooyu.
Non, pompier ko tane sax
Foofu baaxul, moomuñu ko, kenn xamul meeru Kër Massar moo kon, kenn xamul mbaaw la bokk. Yooyu yëpp daf teg ci day taawa taawa taa, amul
parce que
Waaw, acca léegi waxal li ngay
sécurité, amul dara.
garage bi garage bi dafay ubbi 3 heures du matin ba 23 heures, amul lampe, amul courant,
xaar. Mhm. Amul lampe,
Amul toilette.
amul ndox, amul toilette, si tarkasey ngay dem.
amul toilette. Ah, yee loolu,
Waaw, ak taatu miir yi,
Taat bi.
yii loolu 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 ay ah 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 ah
te bu tawee day taa dese yi ne si àll bi ñoo ñëwaat si garage bi.
Eh
Non, déglu,
Non,
non, non, non,
non,
bàyyi ko mu wax.
mais garage bi li muy génne ci xaalis, yéen lu mu tere ngeen defar fa douche,
xam nga tey jii nii non, waa xaar
Ak xaalis bi ñu ni moo fay génn.
ay douche toilette,
xaar, xam nga tey jii nii,
Mais ça
yéen mënoon ngeen ko defar.
non,
Mais ñi récupérer xaalis bi,
loolu moom c'est pas normal.
xam nga tey jii nii si àdduna, si àdduna.
mais ñi xaalis bi ñuy cotiser chaque jour, mais seen responsable ñoo ko def.
Mais ñay dëkk, mais ñoom mën nañ defar loolu.
Waaw.
Waaw, même deux points
Seen kees, seen
Lu tax defaru leen ko?
si àdduna.
kees, waaw.
Waaw.
Mhm, mhm.
Suñuy wax, man li ma gëm sama àdduna laay wax mooy du ma sosal nit ngir bëgg li mu yor. Su may wax damay wax ak sama travail bu amel kese, li am rek la ñuy wax. Fii kenn du noonu kenn.
Waaw, mais dañ ne du lu yoon quoi lañ wax ñoom.
Voilà, garage bi mënul dugal xaalis.
Waaw.
Waaw,
Suñu njiit moom mu xam ko xam gu wér.
ku ko jiite?
Sa syndicat bi ñu tudd
Non, man du ma sama syndicat de, man damay transport.
Gora Khouma moo ko jiite. Waaw, déglu, moom moo ko jiite, loolu moo jiite garage bi.
Góor góor
Waaw waaw.
Garage amul benn garage bu nekk Kër Massar bu am toilette.
Hmm.
Beneen bi stop moo indi embouteillage Kër Massar, ndax garage des garage yëpp si territoire la ñuy taxaw, ñëpp si territoire la ñuy taxaw.
Nit ki sax dootul am fu mu jaar.
Amul ñëpp si territoire la ñuy taxaw.
Léegi oto yi ñooy moytu nit ñi. Waaw,
Garage Kër Massar loolu moo embouteillage Kër Massar.
Non, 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 garage bi li muy dugal war nañ defar ay toilettes.
ah, dëgg Yàlla.
Mais defuñu ko ba tey, ba mooy seen échec bi ñu nekkee ba léegi rek.
Jaaduwul.
D'accord, temps malheureusement temps bi jeex na.
Yaa may dégg? Waaw.
Aca eggali
Léegi nag
Mais loolu chauffeur yi
beneen point bi.
léegi nag léegi nag ñu ngi
war nañoo nangoo yéen bu ngeen nanguwutul woon a joxe xaalis, bu boobaa dinañ leen ko defaral.
léegi nag si léegi nag si loolu lañ nekk.
Jaaduwul.
Si kàttan sur borom parce que ñu jàmmaa loolu ñu am dañuy jël.
Waaw oui. Waaw oui.
Léegi nag ñun njur gi bees li ñuy xaar si nguur gi, suñu xel dafa dal, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ku soxorul da ngay wax dëgg, parce que teggi tuuma du dara. Ñu baree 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 bari démb seen xol dafa sedd guy.
Mhm.
Bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, seen xol dafa sedd guy, ñu baree bari seen xel dal si réew mi. Yàlla na Yàlla gën a dolli jàmm si réew mi.
Amin, amin, amin.
Amiin yaa rabbi.
Li ñuy réew mi ñëpp ñoo ko bokk, jàmm rek lañ fiy ñaan, jàmm rek lañ fiy ñaan.
Sànq tooñ naa ko, nee naa ko yow booy bu ndaw bi ngay song góor a mu nee na mënuma jomaay ma inspiré quoi.
Mais góor nit la comme nit yëpp. Waaw, so jàmm moom nit la comme nit ñëpp.
Amiin. Aca tàggatool, je crois que le message.
Yaa may dégg? Ñu ngi nuyu waa axlu transport, le peuple de la paix, di nuyu suñu ministre bu bees bi El Malick.
Waaw, macha allah.
Ñu ngi koy wax ne ko ñun ay jeunes lañ, fekkee da ngaa pare pour liggéey, ñun pare nañ pour ànd ak yow.
Incha allah.
Loo xam-xam transport mënuñu kaa gën a xam ñun ñu si màgg ba toll ni ñu toll.
Mhm.
Soo bëggee liggéey, ñun pare nañ pour liggéey ak yow. Loo ko bëgg bëgg liggéey, il faut ñu jege la.
Waaw,
Loolu mënul ñàkk, il faut ñu jege la ba pare nga xam lan mooy suñu ay jafe-jafe. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di
Incha allah.
pour loolu.
nuyu suñu papa borom xadara bi, di la nuyu yow, di ziar bu baax ak suñu nijaay ak suñu maa lay ziar bu baax, borom
Saliou.
Aca Omar, tëjal.
xadara bi maa lay ziar bu baax, di am contentement si yow.
Merci.
Waxtaanee na lu am solo ah.
Mhm.
Waaw, di ko gërëm bu baax di ko.
Liñ ci mënoon a wax bari na, heure la dafa di waxtu rek.
Ah, lii moom domaine la boo xam ne ak assurance maladie yi, chauffeur yi ku ci màgget feebar,
Waaw, da ngay wax ba sonn ak
Incha allah.
surtout hémorroïde, xanaa ñu seet hémorroïde bi, ñu seet si solution rek.
exploitation bi ci nekk. Mhm.
Waaw, surtout loolu la, di leen ñaanal wér bu baax, di la ñaanal tamit parce que
Incha allah. Waaw, Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbi.
aussi sànq avant mi dugg dafa wax lu am solo: bëgguma suñu papa yi yoroon transport fi ñu mujj ñun ñu mujj fa.
Mm.
Kon ñun il faut que ñu jug balaa ñuy egg ci niveau ba, parce que ku ci egg
Waaw, dëgg la. Ah oui.
D'accord,
60 ans jëm kaw rek, bu dee am nga ci parent wala koo dëkkal ak yu ba xam dama judd ci transport man, da ngay après da ngay xam yu bari yoo xam ne tey jii dafay nekk ci biir.
d'accord. Ayca ah, d'accord.
Kon di la ñaanal bu baax suñu borom yokk la war xeex bi ngay xeex, bu dee dëgg la
Ah
Mhm.
Yàlla suñu borom defal la ci ndam. Góor a tam am na droit de réponse ça ah.
Amiin yaa rabbi. Ok, waaw.
Bu
góoro non, yàgg
Ayca
lee rek.
naa réponse.
ñu ngi leen di
Borom xadara bi dalal ko mu ñëw, mu ñëw toog, mu ñëw toog.
waaw. Non, loolu ataaya lay doon, ñu yóbbu leen ataaya.
Déedéet, sa papa la. Waaw, loolu.
Bàyyil ñi yóbbu la ataaya. Yàgg góoro ngeen jàkkaarloo.
Ayca ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
En tout cas Yàlla na Yàlla saafaral lépp parce que nag garage bi li muy génne ci xaalis war ngeen a mën a am yéen benn bien-être bi vraiment.
Amin, amin.
Incha.